Léegi leer na nañ. Lan nga wax nga ne mooy sa problème?
Bi ma nekkee xale, fàttalikuma âge bi lan la nag. Mais dama nekk ak sama doomu baay. Mu ma daan jàngal alxuraan. Mais daf ma daan uuf toujours, mais su ma uufee damay sentir ne jon bi mi ngi may laal.
Bi mu la daan uuf, daf la daan uuf nga jàkkaarloog moom?
En même temps daf May uuf bu may Teg àll.
Non, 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 damay laaj. Non, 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 may ma tuuti.
Pardon.
Bim la daan uuf, daf la daan uuf nga jàkkaarloog moom wala daf la daan uuf nga wan ko ginnaaw?
Uuf ci kaw, maanaam ma wan ko ginnaaw, Aliou mu teg sama pooj yi. Waaw, mais dama daan sentir ne jon bi daf ma daan jam.
Sa ginnaaw bi sa Ginnaaw bi daf daan tegu ci biiram bi.
Voilà, ok, sama xottaat daal day tege ci kaw jon bi bokkoon.
Waaw.
Noonu la demee. Léegi may ñuy def loolu, après ñuy dem ba ci yàgg muy jël jon bi di ma ko laso, di ma ko rëdd, di ma ko rëdd, ba benn jour daal bi mu tàntee dafa dugg. Mais après affaire bi nag comme drogue ci man moom. Bu ñëwee rek damay sawar mu jàngal ma.
Non, xaar, xaar, xaar. Non, xaar. Diir bim la ko def ba diir bim koy bàyyi yàgg na?
Ma xool, takkuma ko de, takkuma ko, parce que man loolu maa ngi fàttaliku que man sama papa 2000 la gaañ, te loolu avant 2000 la, donc loolu yàgg na.
Yow ban année nga juddu?
Fàttali man 92.
92, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Boobu 8 ans nga am.
Ok.
Léegi bi sa papa gaañoo, def na la ko wala defut la ko?
Non, parce que moom dafa jógee après, man dama ñibbi si sama kër tata bi, parce que moom yaay moo ma yoroon.
Non, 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 non. Non, xaar, xaar, xaar. Kon léegi d'après bi ma xamee at bi nga juddu ak at bi sa papa gaañu, kon 8 ans nga amoon. Bim lay def loolu yaa ngi amoon 8 ans. Bim lay njëkk a pénétrer yaa ngi amoon 8 ans. Léegi bim lay fot noonu di la jàngal jon bi di tegu sa kaw, yow xamoon nga ne lii jon la?
Non, xaw ma exact, mais bi ma màggee nag laa fàttali ko ne kii exact li ma daan def yëfu saay saay la.
Si, léegi.
Mais xaw ma woon lu baax la wala lu bon la.
Non, ay comprendre naa, munoo xam lu baax ak lu bon, mais dama ne ndax su jon bi jugaan danga daan yëg ne am na luy déranger wu?
Ok. Waaw, dama ko daan yëg bu baax a baax. Affaire bi, scène bi dafa mel ni ñi ma ko tegal nii.
Si.
Li ma métti ci affaire bi nag mooy musuma ko wax ak Ok.
Non, maa ngi ñëw ci loolu, may ma rek. May ma rek, xaar, xaar. Billaay, may ma rek.
Ok.
Ok, bi loolu amee ci la commencé di la yóbbu di tëdd ak yow, di la laso daal, di la fooye. Fan la la daan yóbbu?
Non, loolu des fois benn néeg boo xamante ni kenn nekk fi, wala si àll bi newoon si ruq si ginnaaw kër gi, en même temps ginnaaw kër gi tamit, parce que foofu village la woon.
Ok, ginnaaw kër gi mooy ci ginnaaw sàkket yi wala ci ginnaaw kër gi première garab yi topp ci dëkki kaw yi rek?
Waaw, non, ci miir yi la, parce que foofu mur la sax, sama papa daf ko miiré woon, ci miir la ah.
Daf lay tëddal wala daf lay taxawal wala daf lay sëggal?
Taxaw, taxaw naa, tëdd naa.
Ok, moom ni mu njoolee woon, soo taxawaan nu mu daan def ba jot la?
Daan sukk ay tànkam.
Ok, mu ubbi sa tànk yi dugal ko ci sa diggante tànk bi. Su ko dugalaan daf la daan fóon wala du la fóon?
Non, loolu moom bàyyi ma ci xel, fekkee am tamit moom, mais affaire bi daal moom baax remarqué naa ko bu baax.
Ok, léegi jamono bi mu la ko daan def, danga daan toog ba jamono nga yëg ne lu tax mu ngi ñëw sa tànk yi?
Waaw, loolu lépp dama ko daan bàyyi xel.
Ok, léegi bi mu lay def loolu di la def loolu, dem nga ba miin ko ba su la woowee nga ñëw ngay yàkkamti mu le?
Waaw, wow. Dama dem ba miin ko. Bi mu nekkatul sam papa, bi mu ko fi jëlee jàngaleetul foofu sax, après xalaat naa ko ah, mais bi ma nekkee waaw, comme que yow yaa posé question sax, naa la bàyyi rek.
Ok, léegi dem nga ba miin ko ba moom bu la woowee nga sawar a dem. Ok, léegi bis bu mu lay pénétrer, da nga taxawoon, daf la sëggal wala daf la tëddal?
Dama taxaw, mu ko ci kii ndànk, daf ko doon rëdd, parce que def na, rëdd na ko ay avant muy mu koy dugal, rëdd na ko ay yoon de, kii na ko ay yoon, Sama kanam.
Ok, mooy ci bajo bi.
Waaw.
Ok, léegi su ko rëddee da daan xaw a dugg mu metti, nga yuuxu wala nga wax ko yaa ngi may gaañ, loo ko daan wax?
Ba tey fàttaliku ma tamit lan laa ko daan wax de, mais xam naa daana def noonu moom.
Ok, fàttale ko nga ne daf daan neex ci yow.
Non, mënuma ko tudde neex neex de, parce que yaakaar ma santroon naa ci neex, mais dem naa ba miin ko daal.
Non, soo gisee ma laaj
Parce que toujours daana ma ko def moom lu durant bu mu fa naa nekk di jàngalee, parce que foofu ay jigéen nekkuñu fa woon. Sama tante nekk moon ak sama yaay. Sama tante la moom, yaayam laa nekkaloon. Sama papa yaayam la ma joxoon.
Yaa ma wax ne danga ko miinoon.
Waaw, dama ko miinoon.
Ba danga ko daan namm, ba bi mu demee da nga stressé wu.
Waaw.
Kon neex.
Mais ba tey ci ñaar yooyu xaw ma woon neex neex la, xaw ma woon comme munu ma la ko comparer daal, munu ma la woon exact ne lii la.
Ok, lan moo taxoon nga doon ko namm?
Xaw ma sax exact, wax dëgganteeg Yàlla.
Daf la daan napp.
Mais tàmmoon naa ko ci moom.
Daf la daan napp di la tiitalloo, di la ragalloo, wala napput la woon?
Non, napp ma woon de.
Ok.
Napp ma woon.
Léegi bi mu demee?
Waaw, bi mu demee après toogoon naa di xalaat, mais kiiwu ma sonalu ma woon daal. Finalement sama papa ci la décédé lu yàggul dara, ñu ñibbi si Touba.
Ok, léegi bi ngay màgg am na ñeneen ñu la ko defoon, ñu la ko daan def?
Waaw.
Ok, expliqué ma kan la nga pare si ko, ñëwaat ci ko ba bi ngay màgg. Am nga mus nga am jëkkër wala mosoo am jëkkër?
Non, am naa jagar ni.
Ok, léegi expliqué ma bi nga jugee foofu ñibbi Touba à l'âge de 8 ans, sa papa gaañu en 2000. Kan moo la ko defal?
Même sama Proche encore, sama doo sama moom tam, suñu ñaari papa yi ñoo bokk ndey ak baay, même ki ma ko defaat.
Fan la la ko doon defee?
Si moom tam, même sama kër papa bi, ah, sama kër papa, sama papa dafa am ñaari kër yu jàkkaarloo. Beneen këru kaas kere bi boobu sama papa rek moo fi daan nekk. Su demee Dakar daf koy tëj. Ci waañ bi daf ma daan iri moom di ma fi indi. Mais daal ci boo bëggee dégg dëgg, ci lu ma mën a wax, dafa meloon na affaire bi drogue la ci man. Tàmmoon naa ko ba bi ma nekkee mag laa futtiku sama bopp. Bi ma xàmmee boo xàmmee xam ni lii nii nekk loo xamante dëgg la, ci laa futtiku sama bopp. Mais sinon moom doonul woon baax ci man carrément.
Sa mag beneen bi la ko daan def?
Mooy ki ma bokkal benn papa.
Non, ki nga bokkal papa moo la ko daan def, ñu toxal ko.
Moom ma ko njëkk a def, waaw.
Ñu toxal ko mu dem. Ki seen papa yi bokk
benn papa.
Di la ko def, moom ci waañ bi rek la la daan yóbbu wala am na yeneen place yu mu la daan yóbbu?
Waañ bi.
Ok, moom tam daf daan dugal ba ci biir wala daf daan fo rek?
Waa, kooku moom daf daan dugal ba ci biir.
Ok, après kooku def na ko lu bari?
Waa, def na ko lu bari, ah, pas tellement, mais finalement sama yaay daf ma jël si ma dem ñibbi si wetam.
Ok, sa yaay da nga ko wax, da nga ko xamal wala xamaloo ko ko?
Non, lii yaay mbindeef bi ko njëkk a dégg sama làmmiñ ci àddina.
Ok, léegi xaaral, bi kooku passé, sa mag boobu, sa yaay yóbbu la foofu tam, den la ko doon def?
Non.
Maanaam bi nga jógee sa kër papa, sa ñaari mag yi rek ñoo la ko daan def?
Ñoo ma ko daan def, waaw.
Après ñoom kenn defut la ko?
Non, kenn def ma ko.
Ok, léegi bi nga magee, sa morom yi daf la daan neex nga koy def ak ñoom mun sa suwaa nga xam ne forcé wuñu?
Non, même bi ma màggee def ma ko, parce que affaire bi dafa nekkoon sama xel toujours, daf ma daan traumatiser, mais mënuma ci woon waxtaan ak kenn, mënuma ci woon waxtaan ak kenn, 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 kenn ku Yàlla bind ba nii mosuma ci waxtaan ak kenn. Yow laa ci mos a waxal.
Ok, léegi bi nga amee jëkkër, soo ko daan def dina la daan neex, di nga daan kontaan, di ngay tooy, di sentir lu di nga am orgasme, di nga daanu?
Oui, dinaa daanu.
Ok, te sa jëkkër su lay pénétrer doo am benn problème?
Non, duma am problème moom.
Ok, ci sa histoire bi, Li ma ci war a wax mooy génne bi nga ko génnee daf lay vider. Mais sa mag yooyu da nga leen war a woo, da nga leen di message wala nga dagg live bi yónnee leen ko. Boo paree da ngay dem YouTube nga dagg ko, yónnee leen ko ne patt noppi, bul wax. Maanaam you should push them, da nga leen war a pousser ñoom ñu am the guilt in their heart, ñu am méttitu ñoo doon foyee suñu rakk, màgg na, mu ngi ñu xoolee bët boobu, méttit boobu da nga ko war a bàyyi seen xel yi mu traumatiser leen.
Man nag, Cheikh Ahmed, toujours toujours kenn ki sax dese na maa métti, ki bokkal sama yaay, sama papa, ki mu bokkal pas de trop, mais ki nga xamante ni moo njëkk ci man di sama doom baay, kooku ni ma koy xalaate xalaatewu ma ko kële, parce que kooku lu ma def moom daf ma métti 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 bi daal, fu ma ko takk weesu na te mënu ma ko woon partager ak fenn. Des fois damay toog, dama ne damay jël sama téléphone ma wax, mais su ma ko waxee, est-ce que moom du weddi? Li ma ciy ragal lépp moo bëri en fait.
Non, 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 su fekkee yàgg nit ñi dafay weddi, mais yàgg moom mënut a weddi parce que xam na, moom xam na ne moo la ko def, yow xam nga ne mu weddi mënu fa am.
Laay.
Weddi mënu fa am. Je pense que su fekkee yaa ngi tooy, xaaral, su fekkee yaa ngi tooy, yaa ngi am feeling, sa jëkkër mu ngi leen laal, yaa ngi daanu. Am na ñoo tane.
Waaw, wax dëgg maa ngi daan de.
Waaw, am na ñoo tane, am na ñoo xam ne buggatuñ góor ci seen àddina. Bu góor simmeekoo ñu xool ko dañuy tiit, mënatuñoo xool benn góor. Yow yaa tane ñooñu. Mais ñaareel bi, il faut nga avancer. Dama bëgg yow nga avancer te da nga war a avancer. Ci lan ngay avancer? Mooy nga avancer ci wax leen ñoom lañ def. Danga leen koy wax ñu xam ko. Bu ci dugal kenn, bu ci wax ak kenn, mais ñoom ngay wax ne diw.
Directement.
Directement, lan ma doon def jamono xale, fàttewuma ko ba tey. Lor nga ma, tooñ nga ma, nga bàyyee ko loolu. Bu ko wax kenn. Traumatisme bi mu la traumatisé yow moom moo koy raw, parce que day foog ne wax nga ko diw ak diw ak diw.
Ok.
Benn.
Boobu dafa am sama diggante ak moom ba du ma bëgg sax di déggante ak moom.
Ok, loolu benn la. Ñaareel ba, ñu mel ni yow dafa bari ci Sénégal ak Gambie, waaye su ngeen noppee victime yi day gën a bari. Kañ ngay am fit dem ci télé bi, toog jàkkaarloog àdduna, tudd sa turi doomi bàyyi ne ñoom ñoo la def lii? Loolu ndax yaa ngi koy sóoraale?
Non, loolu sóoraale moo ko sama àdduna, wax dëgg.
Danga ko war a def pour yeneen victime yi, mais pas pour yow rek. Sénégal nag, boo ko waxee, ñetti baat leen lay dóor: sutura, xaawi nga sa sutura, saaga nga sa bopp.
Dëgg la.
Parce que Ñooñu noonu di ko wax, seen baay yi den koy def, den ko def, seen ndey yi ñoom den ko def.
Dëgg la, lu wér nga wax.
Waaye doom ju conscience am yërmande, doo gis victime buy wax ne den ma violé, den ma moleste, den ma def yëfu caay-caay, nga di ko xas. Nit ku baax du ko def. Ku xas ku dund lii rek wala naan non, taq na suuf, gëw ma lii. Wallahi boo ko toppee ba ci biir, moom tamit def na loolu nit.
Dëgg la.
Foog victime yi nangoo génn wax. Mais yow ni nga noppee, ni nga noppee,
Li ma ci wax nii xaw na ma soulagé de moom.
Xaaral, ni nga noppee nii, am na ku lay seetaan di la déglu, moo la gën a métti le, mais mënta wax. Parce que bañ na mu wax ñu capturer voix am, dem na ko moom leen tëddee nangam nangam. Am na koo xam ne papam bi ko jur moo ko ko def, mu ngi lay seetaan di la déglu. Am na góor goo xam ne xam na ne def na ko xale, mais ñemewut koo wax.
Dëgg la.
Moom ñemewut koo wax. Léegi nag noppi bi nga noppi nii, nim la doon déranger, bi nga ko waxee ba ñu partagé si, dafa yokk wala dafa wàññeeku?
Non, wàññeeku na, maa ngi soulagé parce que maa ngi koy doog a génne sama àdduna, maa ngi koy doog a génne. Ah, problème bi ci gën a pire bi ma amee jëkkër, noonu la méttee ci man, parce que ku mosul am jëkkër, ñu am jëkkër, dañu la laaj ndaw.
Dëgg la.
Ba nii mënuma wax, Lan moo ma ko perte loo?
Sa jëkkër laaj na la ko?
Heureusement ki ma njëkk a sëyal dañu divorcé man ak moom te cause boobu la. Mais mënuma aborder ak moom sujet bi, mënuma ko wax. Amoon sax courage pour wax ko. Yow li ma lay diglu nii, nga nekkal fi jigéen ñi, nit ñi di la wax seen problème. Man njëkk naa la, mas naa la envoyé message, nga ne ma wax ma sa soxla, après nga bind sa tur ak li nga bëgg. Après ma xalaataat, mu ne naa bàyyi. Mais tey ma toog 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 toog, mu ne naa dugg ci live rek ma wax, ndax ma xaw a soulager tuuti daal. Waaw, mais metti na de, metti na moom ba ci kanamu Yàlla. Foo takk métit bi moom passé na ko. Te sama sëy bu njëkk loolu moo tax ma divorce, loolu moo ma ko xañ.
Sa jëkkër daf la topp di la laaj ndaw, di la laaj ndaw.
Di ma ko laaj, waaw.
Foo ko defee, fuñ la ko defee, wax ma ñaata góor nga tëddal, mooy yëfi doomaraam yooyu.
Waaw.
Ku la tëddee, saa yu la tëddee.
Mel man dama nekk caga boo xamante ni non.
yenn saay sax May ma, yenn saay sax, may ma, yenn saay sax nga ne ko dolli ma, dama bëgg a daanu, dama nanga, mu ne la foo xamee lii.
Foo ko xamee, voilà.
Wala nga ubbi sa tànk yi wan ko ne da nga bëgg a bég, mu xool la, yow yàgg ngaa def lii, di la traumatiser mentalement.
Yàgg nga ko def.
Doomaraam leen, xam naa góor ñi ni ñu def.
Mentalement. Traumatisme mentalement, mentalement.
Ba mujj gi yow sax pour nekk da nga ko naan yaa ngi may gaañ di fen, fekk daanu woo, mais da nga bëgg mu yëg ne góor la.
Billaahi.
Xam naa leen, ay imbécile leen.
Billaahi, lu metti, lu metti, metti, metti.
Waaye yal na la Yàlla sàmmal boppam. Fu mu nekk nii man maay sa papa, jàmm rek ngay am, incha Allah.
Amiin.
D'accord.
D'accord, mais moon naa beneen question nag. Ci sama wàll néegi say, mais
yal na Yàlla barkeel sa seen. Déedéet, laaj ma ko. Yow fii yaa moom live bi, ñëpp yow la ñuy topp, ñëpp a ngi lay masaw. Fii daal loo fi bëgg mooy am, ku la neex ma jël, ku la neexul ma wàccee ko.
Merci beaucoup. Pour sama cadre néegu sëy moom, man maa ngi sama troisième sëy.
Ndeysaan, dangaa jar jongo ma, lu rek la. Dangaa jar jongo ma, loxo bu la bàyyi loxo ngi teew.
Léegi fii nag moom problème bi ma fi dund mooy sama jëkkër. Daf ma tallu. Joxuma attention moom daf ma talu moom. Man deuxième femme la, mais sama jëkkër talu ma. Bëgg na ma nag, xam naa ne bëgg na ma. Mais talu ma.
Ndeysaan.
Ñàkk tal bi moom dafay tukki. Mais du fa yàgg, 15 jours la fay def ñëw. Bu ñëwee fii 3 jours, 4 jours lay def delluwaat. Du fa yàgg, Espagne lay dem ak ñëw, mais.
Da ngay wujjee wala wujjee woo?
Damay wujjee, deuxième femme la.
Ok.
Mais affection bi ma soxla.
Mais ñeenti yoon, ñeenti fan yooyu bu ñëwee, ñaata fan nga ci yam?
Non, deux deux rek.
Ok.
Day fanaan fii 2 jours, fanaan fii 2 jours.
Ok.
Mën na ko ëpp sax. Mën na fi ñëw def fi 15 jours.
Mais bu nekkee bitim réew, boo ko woowee du la jël.
Voilà, même Sénégal fii, même Sénégal. Yéen ñaar da ngeen sekk nekk ci lal bi di sekk, mu yor téléphone.
Du dëgg.
Parce que alxuraanul karim.
Non, non, non.
Maa jël téléphone bi.
Non, non, non.
Maa jël téléphone bi ma teg ko.
Ma ne c'est pas vrai.
Affaire bi daal man mujjee duma xam sax man finalement man fan laa war a nekkee ak société bi niñ lay xoolee. Yow yaa ngi sa troisième sëy, boo génnatee xam nga société bi li ñuy wax, yow yaa mu gën a xam, yow sa naan tey.
Non, taxawal. Yaa moom kër gi, du fu la neex day.
Di fu ko neex day.
Yow mii laay wax, nan la góor di kattante jabaram di wax téléphone, xarit?
Barke alxuraan ko pas wax téléphone, mais ci TikTok bi la nekk di défilé wu.
Non, expliquez ma, parce que man wàllum katt mi dama ci am maîtrise, def naa ci thèse.
Dañ cee am maîtrise, billaahi.
Waa léegi nan la, non, nan la góor di kattante di défilé TikTok, di défilé TikTok quand même?
Barke alxuraanu karim.
Non, bul waat, expliquez ma rek. Man waat moom taxul ma Waaw.
Day tëdd ma yéeg ci kawam. Day tëdd ma yéeg ci kawam.
Waaw.
Mu yor téléphone, man maay jël téléphone bi teg ko.
Ah, lewet nga nag yow, foog ma mariner la.
Non, du question de lewet de, noonu laa waxee bëri xadar, mais.
Xarit.
Mais xam nga luy affaire bi, man damaa foog ne nit même bu fekkee am na.
Waaye yow nga ne dafay tëdd, nga tëdd ci kaw, mu lay tëddee di connecté TikTok.
Maa la wax lii.
Yaa mën a fen.
Du ma waat di, parce que su ma waatee doo ma gëm.
Man moom gëw ma waat.
Sama biir xol laa ko tibbee te noonu la demee. Maanaam talu la.
Barki Sëriñ Ablaye Mbuub ma ca Maryland, man lii.
Xam nga kaa bu nekk di nga ko dégg sa àddina.
Ah, déggati naa.
Waa, jeex na. Lii dama koy dund ak moom.
Non, lewet la rek.
Su fi nekkul di ma bëgg a rey, damaa bëgg a daan, damaa bëgg a daan, mais ne mën na koy, mais yow attention, attends, yow boo fi nekkee. Doo jox Attention nit ñi.
Lewet nga doom. Foog ma Marine la.
Du lewet de.
Billaay lewet la.
Naqar boo xamante ni mënoo ko partager.
Ban naxar? Dangaa lewet nu la góor di tiimee simeeku tëdd ci lal, nga jàpp ko di jongama mu tal téléphone mayut la ndeyam yuuxuwut. Dangaa lewet, foog ma marine la doom ma la.
Ni
Sa bàjjan joojo mbay laa indi mu marinel ma la ak Yacine Seydi mi ci amee, foog ñu marine la, danga lewet.
Dangaa comprendre xeetu góor bi ma yor rek, loolu moo tax.
Bugguma ko comprendre.
Góor bi ma yor moom la dara saful.
Hey, ah, loolu du dëgg, c'est pas vrai.
Barke Serigne Touba di caaxaan.
Ba wuy ma, yow gis nga ma, xam nga ma.
Bu fi nekk bu fi bu fi xam naa dama la yàgg
Waaw, même ma waa non, même ma ñëw. Waa léegi même ma ñëw, gis nga ma man ni ma mel, xam nga dara safuma. Mais léeg-léeg ñu jàpp ma foo xam ne ku ma oo na ma demal àjjana, ma ne ko safara laa jëm. Nit nit rek la, danga lewet.
Waa d'accord. Xam nga loolu lépp dafay am.
I don't mean to hurt you, but that's a fact.
Xam nga loolu lépp dafay am, di nga ko jàpp foo xamante ni maanaam du tal dara, xam nga loolu dafay am.
Lii de laa bëgg dégg ci dir yanke.
Mais ñàkk Ñàkk attention bi dafay am. Man li ma wax nii.
C'est pas vrai. Du dëgg, man ma ne du dëgg waaye attention, xam nga fan leen koy jooy? Ci jëflante bu tuba yi solo ba koy dellu palaasam bajo kepp, mais néeg bi simeeku, góor ak jigéen, nga toog sa kaw jëkkër di ko rëkk muy connecté TikTok.
Mu yor téléphone am.
Safoo mënu.
Maay jël téléphone bi ma teg ko.
Safoo mënu, foog ñu sàppali, foog ma oo moo jee ñu sàppali.
Loolu foog rek.